Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa Muhammad wa sallim. Barke Seexul Xadiim. Alhamdu lil xaqil mubiin man kawnuhu liya yabin ala kitaabi mustabin maa jamii nixami. Alhamdu wa shukru maa lillahi ala nabii waladi abdillahi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmad xadim man summaatuhu Muhammad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen baal xaq te di leen baal xaq te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yàgg ak wér gi nekk kiimtaan ci murit yépp, barke Seexul Xadiim. Ba naa lim naa liggéeyal maamam ju tedd ji, sunu boroom may ko kàttan ak wér ba mën ko àggale. Di wax rek ay kàddu yu néew yu ñu santoon jàllale ko ci mawdu bu ñuy wax am murit lan moo ko war ci màggal Tuuba. Mu mel ne am murit li ko war ci màggal Tuuba bari na lool, xanaa ñu jukki ci ay yu gàtt rek laabirante ci, doonte matewuñ ko sax ñun suñ jëmm yi. Wante am murit li njëkk li ko war ci màggal Tuuba mooy comme dan sëriñ dafa woote ne ñëw leen sant ma Yàlla. Kon am murit war nay teeroo màggal gi njàngum alquran ak njàngum xasiida ak i zikkar, ndax ñépp xamoon diggante sëriñ bi ak alquran niñ meloon. Ay def na ci ay bind yu baree bare ci diggante moom ak alquran ni mu ko fonke woon. Wa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaha turja sa xasati wa nadami yaa kitaabal karim, yeneen yu bare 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 nga xamante ni da koy def ci alquran ak fonk gi mu ko fonkoon. Kon bu nee am murit lan moo ko war ci safar, kon du jiitu ci màggal njàngum alquran te di ko sellal, di ko def addiyee sëriñ bi. Nga xam loolu boo duggee ci benn fanu safar la war nga commencé ko di jàng alquran. Boo daan jàng 10 isib, di jàng 10 isib ak juróom, 20 isib, di jàng alquran, di ko sellal, di ko def addiyee sëriñ bi, ndax sant la Yàlla la woo te alquran seen lépp nekk. Ak jàngum xasida, nga xamante ne xasida yi moom mooy jëmmi sëriñ bi, ni ko Seex Muhammadu Muntaxa di waxe. Ku bëgg daj sëriñ bi wala nga bëgg xam sëriñ bi, jàppal xasida yi. Kon xasida dara jiitoo ko ci tamit, ñu di ko jàng ci di ko sellal, di ko def àddiyee sëriñ bi, bañ see fas dara, ndax sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ biir xol yi. Bu ñaareel bi mooy zikkar, salaatu ala nabi yépp rek di ko def àddiyee sëriñ bi. Soo paree nag ak berne yi. Berne dafa nekk lu yéeme, joxe ñam dafa nekk lu yomb te yombut, ndax suñu boroom da wax ci alxuraan naan innama nutximukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shukura. Kon loolu lu rëy la, leele ñam, te ñam yi ngay leele bëgg ko bëgg ñu koy lee ba noppi leen ko jox ngir jëmmi sëriñ bi ak ngir li ko jëmmi sëriñ bi woote. Loolu tamit daa bokk ci li war am murit. Waaye bu nee lee lañ ak dimbale doomu aadama yi, ndax sëriñ bi ku fonkoon doomu aadama la, ku wormaaloon doomu aadama la, ku amoon ay teggin ci doomu aadama yi la woon tamit. Kon loolu tamit dafa day war am murit ci safar gi, ci weer wi ñu jëm ci màggal gi. Waaye waxuñu murit bu tàggoo ne damay màggali Tuubaa ak nekk fa sa bopp, yaakaar naa war dem rek ngir lekk wala dem rek ngir naan.
Tëdd nelaw, sangu, summi ko solo, déedéet. Màggal dafa làmboo lu bari. Boo demee dox mbokk, lu mel ne dox mbokk, sa mbokk yi nga gëjoon a gis nga dem seeti leen, ziyaare ji leen, lu mel ne dem ziyaare say sëriñ ak say mbokk taal yi nga gëj a gis, loolu lépp day bokk ci sant liggéey sant sëriñ bi sunu subhaanahu wa taala. Kon dafa mel ne am murit la ko war ci màggal, yitte jooju la war a am ak pas-pas booyu ba noppi def ko ak jihaad, def ko ak jihaad, jël léppam, jël lépp lu mën a am su màggal Tuubaa di daa war a jël léppam def ko ci màggal, te bu ko defee ànd ak pas-pas, su màggee sëriñ bi di ko fay lu kawe njortam. Ñu mayt di ko def di ngistal, wala def di réeréelu, wala def di ñëw di naw jëf, yëpp day yàq ab liggéey, day yàq xol. Te lépp lu ñuy def mu ànd ak ixlaas ak sellal ak dëggu. Ndax jamono yii ngistal dafa mel dafa yomb lool suñu jamono yi ak wanewu, te yooyu am murit da ko way di mat ne bu baax a baax a baax. Lépp looy def rek ngay def ngir li wajhillaahi taala ak ngir jëmmi sëriñ bi, loolu dina dimbali am murit bu baax. Te ba tey bokk na ci li am murit wala yittewoo ci màggal mooy bu demee mu nekk ci li ko war, liggéey, ndax ñépp xam ne ku dem Tuubaa liggéey du fa ñàkk. Waaye nag boo xawee dem mel ne man bëggu seex daanaka doo liggéey, ndax la war a def nit ñee koy def. Bu yaakaar boo boobaa nga yaakaar yooyu yaay gañ ni fekk booba nit ñaa ngi jëf sa kaw di toog. Te yoonu rawante la, ni ko Seex Muhammadu Muntaxa suñ kilifa gi di waxee, am na soññee waaye amul xaare, am na soññee waaye amul xaare. Màggal gi nag ab soññee ci bépp murit, rawat na ñun Xidmatul Xadim, ñun turandooy Seexul Xadim yii, ban taxawaay lañu war a am ci màggal Tuubaa ginnaaw ba suñu waajur yi jaare fi ñu war a jaarale, tànnal ñu turu rafet, turu sell, turu ñépp bëgg tudd, mooy Seexul Xadiim. Ñun kon ban taxawaay lañu war a am? War nañu am taxawaay bu yees, war nañu am pas-pas, war nañoo jàpp ne màggal gi képp ku si waaye def na nga mel ne ñu ngi koy defal ñun turandoo Seexul Xadiim yi. Lii nag xëy na duñu doog di génn, waaye mbiru sëriñ bi moo doxe noonu, ndax dafa ne woon sama mbir ab soro la, bu mu set ak la may léem ak la ñuy wëlbati. Kon dafa mel ne Xidmatul Xadiim wëlbateem bi doog di jot tey jii la ko sëñ bi namoon mu génne fii. Kon war nañu am taxawaay ci màggal gi. Taxawaay bi nag weesul xaddiya yi ñuy laajte ñu koy génnee di ko joxe, ndax mooy tax liggéey bi ñu bëgg liggéey sa bërëb ba bis màgg nga mën koo matale. Liggéey booba xaddiya yi moo koy mën a matale, kon nañ koy génnee te di ko ànd ak ixlaas ak sellal, ndax boo ko defoo ci liggéey sëriñ bi yaa ngi koy def feneen, te fa nga koy def sëriñ bi gën a wóor, te keneen koy def foofu boo taxoon ne ko maa la gën a bëgg sëriñ bi mu xeex si yow. Kon nañ xoolaat suñu bopp, tey tàggataat suñu bopp, tey yaar suñu bopp, tey góorgóor si ak njub, ndax ak njub mooy lépp. Bu ak njub amee rek lépp am. Kon nañ gën góorgóor si njub te xam ne murit li ko war si màggal Tuubaa bari na, xeeti jaam yàlla yu bari, lépp rek bu demee da ko war def ngir jëmmi sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi loolu la woote woon, santal leen ma yàlla. Kon daal nañ xam ne loolu sant googu sëriñ bi woote moo ñu war si màggal gi ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi, ñàkk a fasaax gi ak ñàkk a leer gi. Xëy na sax suñu xam-xam moo ko matewul, dañ doon góor-góor rek ak bañ a gàntu si liggéey sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp, di sant sëriñ Xaadim Sow mu sëriñ Saalix mi jiite liggéey bi, di ko ñaan su borom sàmm te aar ak bépp xaadim. Ñu ngi tuddee tudd nañ xaadim nekk Tuubaa yépp, ak sëriñ Xaadim Wilaan Kawlax, ak sëriñ Xaadim Njaay Golf, sëriñ Xaadim Musa.
Louga. Kon ñu ngi sant ahlu xaadim yépp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.